Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokk yi, ginnaaw bu ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñuy waajur, gërëm suñuy wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Donc ñi ngi jàkkaarloog saltige, jëmm ju tedd ji ngeen xam ni ñu ngi koy tuddee Ajaratu Fatou Ngom, di saltige ci ndey ak ci baay, doon koo xamante ne si bëri na ay cosaan, di yëngu lu jëm ci wàllum ñaan Yàlla suñu borom ak wàllum seet ak wàllum sarax surtout. Beneen bi ñuy njëkk a seetlu ci moom mooy wàllu li nga xam ne moo daan lëmbe réew mi, muy wàllu njurum doom. Mais avant yooyu, am na ci feebar yoo xamante ne si bokk na ci muy faj. Bi ci gën a garaaw mooy bokk na ci bu bon bi nga xam ni moom la ñuy bañ a tudd. Ñun àdduna yàgg na koo xam, mais tey ñu ngi ko dalal fi nga xam ni moom mooy Impro. Léeg-léeg ngeen di gis, comme ni ñu koy waxee, ñuy faral di dugal ay ñaankat ñoo xam ne dañuy yëngu lu jëm ci wàllu xam-xam. Waaye képp ku ngeen gis koo xamante ne si seen ngeen ko foofee muy Impro, bokk na ci koo xam ne ku ñu gëstu ay mbiram la. Jëmm ji toog nii yàgg nañ ko topp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla. Tey nag lañ leen ko wanal, tey won ko waa àdduna. Tey ki àdduna doon wër muy taalibe Serigne Babacar Sy bii ngeen jàkkaarloon koy ñu naan ko saltige Fatou Ngom. Saltige bi, tey du ñu bàyyi lu dul bàyyi la nga nuyoog ñu lay seetaan avant ñuy waxtaanee ci wàllu actualité bi njëkk, moom mooy combat Modou Lo Ama Baldé. Beneen bi ci topp moom mooy coow li nga xam ni am na lu mu juróon ci réew mi. Naam, kenn du yee fitna, mais yéen ay taxawaay waajur ngeen, maam ngeen, yor ngeen ay sët. Amaana sax ñi ciy tudd sax ay sët, seeni sët lañ. Surtout yow, 30 at nga yàgg koo yëngu lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla. Donc yooyu war nañ ko waxtaanee fii, mais dañ lay bàyyi nga nuyoog waa àdduna, ñu soog a wala ñëw ci li nga xam ne mooy waxtaan wi.
Waaw, ginnaaw bu nu sante Yàlla, di sant yonente bi, di julli ci Seydina Mohamed mu nu yàgg, di ñaan Yàlla itam jàmm ak jàmmi réew mi, di sant sëñ Babacar Sy mi nga xam ne moo nu def lu nu manti doon. Nun mënuñu koo fay. Si Malick mooy yaakaari jaam ñi. Ku ne ne am nga sëriñ, waaye ku jàq mbaa nga jàq man boog sëñ Babacar laay woo, ndax nag te lu ma ko woo rek dana ma ci wuyu. Si Malick, nu ma mel mbaa lu ma am mooma. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, sant sama ñaari waajur, di sant sama borom kër bu tedd bi di ñuy wax Alaaji ma jooju si, maa ngi sant waa rajo bi El Pro, di leen ñaanal Madoune Diouf, di leen ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla yokk te yokk wërsëg yi, Yàlla musal leen ci cat, musal nu ci, musal ci mboolem jullit. Di ñaan ci réew mi jàmm nag, di leen ñaanal jàmm.
Jërëjëf. Aywa, di ñaan ci réew mi jàmm, di leen ñaanal jàmm. Mais bi ñuy njëkk a ñëw moom mooy kan mooy saltige Fatou Ngom? Parce que dëgg la, àdduna naam yàgg nañ laa xam, mais tey fii nga xam ni jël si nañ la tey, bëgg nañ nag ñi lay seetaan xam yaay kan, ñaan gi ak faj gi fan la la dikkee.
Waaw, ñaan gi ak faj gi nag moom donoo la, ndax cosaan moo wóor. Lii nu ñaan di saltige, juddu fekk ko ci maam yi ba ci mamaat yi ba ci nun sët yi ak sëtaat yi, danoo juddu fekk ko ci, te it mësunu cee am benn échec. Ah, li nga xam ne mooy cosaan sama maam, rab dañu ne am na, ñii ne amul, waaye rab lu am la. Ku juddu rek am nga rab. Waaw, dañu cee juddu, yaru ci, màgg ci, xam liy rab, xam liy cosaan, xam fa nu jóge, xam fa nu dëkk. Waaw.
Mais dafay baaxu ñu xam say cosaan, parce que tey dañuy faral di dégg ni am nga ay xamb yoo xam ni yaa ngi ko am yenn ci yenn dëkk yi, yaa koy tuddal sa bopp, rawatina ña ngi cey tudd naan sax ba wax ni ay xambi jaan.
Waaw, sunuy xàmb, man sama cosaanu maam ci sama kër ndey ak sama kër baay, ñii ñu nga nekk Kaba, foofa la sunuy xàmb ne, fa la tuur ya ne. Dañuy dem ca xàmba yi, bu nu demee Yàlla sunu borom dimbali nu, nu gis képp koo xam ne dem nañu fa ba sangu fa, ku ne gis na ne njaq si gis nga jaar danga ko ciy fekk. Waaw. Yaa fi nga xam ne mooy sunu cosaanu kër baay it, ñi njóbeen la, fii di ndan si la ca ginnaaw Khombole. Ñetti dëkk yi ñoo dend di sunu cosaan. Waaw, foo ci nekk rek fa la cosaan yi féete. Waaw.
Ku ne na cosaan daal di tudd ne ay xamb, mais lan mooy indi ay xamb? Xamb dëgg lan moo koy indi?
Soo amul rab doo defe xàmb. Waaw, xàmb boo gis ñaari rab la. Waaw, boo amuti rab nan ngay sampee xàmb?
Déedéet.
Laa ilaaha illallaah. Demal ci xàmbi jàmbur nga dugg fa seet, dañ lay dóor ba nga daanu. Doo sax yegg.
Te loolu il faut nga am ay rawaan, am ay rab mën koo samp. Parce que léegi sax dégg na dañ lay faral dégg ne mën nga ko sax sampal koo xam ni tey ma ngi koy laaj, nga ñëw taxaw pour sampal ko.
Sampal ko, bu dee ne daa laaj dëpp nga dëppal ko, bu laajut ndëpp te dem samp rek, ndax tuur daa am ak rab. Ay tuur mooy xàmb yi. Rab mba tey moom xàmb la.
Waaye dañoo wore. Da di bu ceddo bi, rabu ceddo daa am ak rabu jullit. Waaw.
Rabu ceddo dafa am ak rabu jullit.
Rabu jullit, rabu ceddo daa am ak rabu jullit. Waaw.
Mais bu ñuy xool tey ku ci mel ni yow, sa fay 30 at yaa ngi nii, yaa ngi yëngulu wàllu jëm ci wàllum ñaan avant tey sax amaana wàllum média di xew, lu tolloog ci 30 at yoo xam ni tey yaa ngi koy faj di ñaan Yàlla suñu borom. Bëri na ñoo xam ni rab daan na leen jàpp, nga di leen yóbbu say tuur, soit ki nekk fii wala koo xam ne nekku fi, nga ñaanal ko Yàlla sottil mbir mi.
Waaw, loolu day am. Lu ci nekk nag xam-xam la, ndax kenn ku nekk rek bala Yàllay sàkk, sàkk na lu mu def ci yow. Waaw, ñi nga xam ne ñoom ñoo la yaakaar wala wax la, nga nekk bitim réew mbaa nga nekk fii, su ma tàllalee sama loxo bii mën naa laa wax li nekk ci yow boo ma joxee sa turu ndey ak sa turu baay.
D'accord, avant faj wi wala wàllum li nga xam ne moo jëm ci wàllum rab, mais yaa ngi yëngu lu jëm ci wàllum seet. Gis nañ ni yaa ngi koy defee ñett façon. Benn bi yaa nga jël layu mooy image yooyu ngeen di seen def ci suuf. Beneen bi nga ni am na fu mu may fekk dëgg sax bu ma Yàlla xiirtalee ma tàllal sama loxo, lu ne ci yow ma wax la ko.
Ma wax la ko boo ma joxee sa turu ndey ak sa turu baay, su ma tàllalee sama loxo rek xam li nekk ci yow, dinaa la ko wax, te lu ma la wax nga ne waaw noonu la.
Te dara du ci dañ.
Dara du ci dañ. Man kay dangay toog ma toog ma ne la nangam ak nangam am na ci yow, nga ne waaw am na wala amut, nga ne am na, ma ne ah boo amut wax ma ndax bëgguma fen, nga ne ma am na.
D'accord, ok, lan mooy indi njariñu seet dëgg? Parce que nee nga d'accord faj am na, seet am na, li ñuy faral di waxtaan ak yeneen ñi borom xam-xam yi, waaye yéen ñi ngeen xam ne ay mag ngeen, yàgg ngeen ci wàllum faj ak ñaan Yàlla, jamono juñ toll nii lan mooy njariñu seet dëgg? Te nee nga nit ki bala may saafara ay mbiram faaw ma xool ko.
Waaw, yow boo demee hôpital da ngay jënd ticket dugg ci biir hôpital bi, ñu passé visite la, seet la. Noonu la seet mel.
Noonu la seet mel.
Waaw.
Te lépp ngay gis.
Te boo ko seetee da nga koy daal di gis wax borom. Am na nag ñoo xam ne ñu ngi ci biir di ko def, waaye am na ñoo xam ne it ñu ngi koy def te amul, ndax lëf boo koy def na nga ko man. Looy mën dëgg na nga koy def, loo mënta leble nag mënoo ko.
Loo mënta leble mënoo ko.
Loo mënta leble mënoo ko. Man ku ma defal dama naa la fe génneel say sarax, li ci des bàyyil ba nga gis li nga bëgg.
Laa ilaha illallah, génneel say sarax nga bàyyi ba nga gis li nga bëgg nga soog maa fay.
Bu boobaa sax duma la fay, yaay seet sa digganteeg Yàlla, ndax ku la fal rek xam nga ku la fal war nga xam ne bu la falee bu la neexee mu fële ko, bu ko neexee fële la.
D'accord, mais jamono juñ toll nii léegi ñaan gi dafa bëri ay doomu aadama yu ci nekk. Daam nag xarabuñu kenn, wax naa ko, am na lu ci laxasu, waaye yéen est-ce que ñaan gi nii la war a doxee nii par rapport ak tey ni muy demee?
Ah, dafa bari léegi de, ndax xale bu jógeetoo métier, jógeetoo liggéey, jógeetoo dara, lu danga naa damay ñaan, damay seet. Loolu moom dafa bari léegi, waaye nag lépp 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 lu ci mën a wóor daal mooy na wóor rek nga teg ko siraat, xool Yàlla ak yonent bi, xam ne nag lu mu métti métti di nga laloo sa ndijoor, di nga laloo sa ndijoor 3 fan bàmmeel yi fu mu jaar am génn guddi bàmmeel ay lu jar a seet la.
Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mosoon na ko wax ne ku ne war ngaa xalaat sa première guddi bàmmeel.
Première guddi bàmmeel. Salaamaaleykum, ñu ne la xoos ci bàmmeel dox juróom-ñaari jéego ñu dekkalaat la ba nga jóg tëju nii ngay tooge, ñu rey lii, yëkkati lii, dagg làmmiñ teg fële, làmmiñ di wax. Loxo naa maa daan jël, bët ne maa gis, bakkan ne maa nooyi, maa bànneexu, gémmiñ ne maa lekk, tànk na maa doxi. Cër bu nekk day wax, cër bu nekk te nekk ci nit day taxaw wax bu keroog.
Loolu képp kuy yëngu ci lii ak looy mënti yëngu war nga cee sóor ëllëg.
War nga koo sóoraale ngir ëllëg, waaw.
Ndax jamono juñ toll nii léegi liñ ciy tudd loolu dafa bari, parce que léeg-léeg ngay ni toog dégg ni dëgg la naam réseaux sociaux jamonoy technologie la, nit mën na am jafe-jafe xool ku mel ni ajaratu saltige Fatou Ngom wala beneen naataangoom ne xaaral ma wóolu ko yaakaar ci moom pour mu ñaanal ma Yàlla suñu borom, waaye yow bu ci boole commerce parce que loolu taxu koo jug, loolu du ñaan.
Man de loolu taxumaa jóg. Man de bu ma lay ñaanal dama la naa ah mënuma dara, xaw ma dara, te it mënuma dara, xaw ma dara, sëñ Babacar laa xam ak Yàlla ak yonent bi. Yàlla ak yonent bi laa xam. Ginnaaw sëñ Babacar Sy it nag moom laa yaakaar te wéeru ci ginnaawam, te lu ma am mooma, lu ma mën mooma, lu ma am mooma, lu ma mën mooma, te lu ma def rek mosuma ci am gàcce.
D'accord, ok, ba war na tey dañuy ñëw ci wàllum faj bi avant ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy actualité, mooy secret wu tomb wu suuf. Gis na ni ngeen nee nga say maam ñoo ko daan def ci wàllu tomb suuf boobee, nit mën na nekk ba bitim réew waaye boo tiimee suuf si dafay mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom.
Waaw, bu la joxee turu ndeyam ak turu baayam, boo tombee tomb yi ba noppi da nga jàkkaarloo moom li ko dal yëpp ak li muy seet ak li mu bëgg.
Te lépp loo ko wax du dañ.
Bom kay day toog ma ne ko ndax lii am na, mu ne waaw.
Lan moo lay dee loolu? Parce que loolu tamit dafa jara ñu xam, parce que nit koo xam ne nekkul ak yow, nga xoolal ko di gis si moom loo xam ne loo ko wax du ci weddi dara.
Ki ne ci sa ginnaaw lay wax, ki nga xam ne moo nga dendal te muy sarab, muy dikk ne la nangam ak nangam, nangam ak nangam, moo la koy wax.
D'accord, ok. Léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy wàllum rab. Am na benn secret bu ñu ci wax léegi, nga ni ñu rab day dëkk ak ba dëkk ak yow ci wàllum kër goo xam ni ku fa dëkk dee, tànk dindi woo fa la fa ne.
Loolu dafa am rab. Booy dugg ci kër sax, bala nga caa dugg da nga ko war a seet, seet ndax kër gi bu ma ko duggee jig na ma, seet ndax kër gi am na rab, seet ndax kër gi baax na, am na wërsëg, tax na lu ci ne dafay am.
Ban histoire nga ñu mën a wax ci loolu, ci loo ci mës a dund? Parce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi dund lu mel noonu ci wàllum kër, dëkkuwaay boo xam ne rab a fa dëkkoon, mais fexe nga ba mu génn pour borom mën a am.
Ke salaatu faatiha bi ñu may wérd, maa nekk fii ci Sam-Sam, am kër goo xam ne ku fa dëkk dee. Barke salaatu faatiha, ku fa dëkk dee. Ma ñëw luyee kër ga, ne ci kër ga. Ba ma ñëwee, borom kër gi dana ma du ma la ko luyee, dama la koy abal. Ma ne ko abal ba kañ? Mu ne ma saa yoo bëggee dem dem.
Xam nga te xam nga ne ku fa dëkk dee.
Waaw, xaw ma booba, xaw ma ci dara de. Damaa ñëw rek di laaj kër, ñu wax ma ko. Ah, man de sama kër gi damay tukki Fuuta laa da, maa ngi dëkk Fuuta, waaye maa ngi France laa ne. Ku ma mën a toogal ci kër gi laa bëgg.
Ci tënk.
Waaw, te it nag am na ñetti nit ñoo xam ne ku fa dëkk rek dee. Nit dee na fa ak doomam, jëkkër ak jabar dee na fa, waxambaaneem dee na fa. Xaw ma ci dara, ñu wax ma ko. Ba ma ñëwee damaa fanaan bët set, xaaju guddi sa bët set, ma dem ci sama mag bu jigéen, ne ko yow kër gi ñi ma abal yaa ma fi yóbbu de. Mu ne am na ko ak kër gee ko wex. Mu ne ma wexe lan? Daa am ñuy tooñ. Ma ne ko ah, waxuma lool de, waaye dafa am rab bu soxor. Mu ne ma léegi nag dangay toxu. Ma ne Yàlla tere toxu, dafiy jóg. Mu ne ay faatu nga. Ma ne ko laay dafiy jóg. Jëkkëram a ngi toog, may samay mu ngi ci dëgg, maa ngi ci neen. Nu daal di toog, mu ne ma, ma daal di wëññi ko waat, dellu si ñëw ci biir kër gi, tëdd ba guddi, benn jigéen bu ñuul kuk mat nit yegg ci kaw dikk ne ma Faatu Ngom. Ma ne mu ne ma ah, ñaari jaboot mënuñoo dëkk, dangaa jaboot tamaa jaboot.
Nga tëdd ba guddi mu wax ak yow.
Billaahi wal kitaab, Yàlla bu ma jënt koor gi raw.
Allahu akbar.
Mu ne ma dangaa jaboot, ma jaboot, te ñaari jaboot mënuñoo dëkk. Ma ne ko man de dëkk naa ba noppi te du ma toxu. Mu ne ma danga may abal ndax fi ma fekk. Ma ne ko yow yi yaay génn ak sa njaboot abal ma. Mu ne ma mbir fos Yàlla, maa ngi dem te ñëw. Ma ne ko boo demee bi fii may fekk. Mu dem, nu toog juróom-ñaari fan, juróom benn fan ba ko juróom-ñaareel mu dukk, boot doomam, ŋàbb ñaari perlit ak beneen xale bu koy dab dabal, ñu ànd.
Te lépp yaa ngi tëdd guddi di ko gis.
Wallaahi, barke salaatu faatiha. Fos yi kenn xamul nu mu toll, nag yi kenn xamul nu mu toll, bëy yi, xar yi kenn xamul nu mu toll. Ñu topp nag penku bi, mëdd pënd beeg poussière bi ne nii, ma jàkkaarloog moom rek. Mu dikk ne ma ah, man de yaa ngi ma génne, may taxawaaloog sama njaboot gi, xaw ma fu ma jëm, maa ngi teg sama njëriñ de. Ma ne ko loolu yaa xam.
Te dafa am sarax woo génn rek mu dem yoonam.
Waaw, ba ma xeloolu mu da sama maam daal ne ma faat jàng Ibrahima naa mu ne ma demal nga jënd nangam ak nangam nga def sarax bii. Ba ma defee sarax boobu ci la dem.
Pënd mu jub.
Waaw, mu dem.
Mu lay wan na ni maanaam dëkkuwaay yu bëri nag dañ ko war a seet. Kaa yu bëri mi ngi noonu, ñëw rek jënd kër rek samp ko rek, te alors que am na la ne foofu.
Ko ca jënd kër te dëkk ca te xamoo kër ga lu ci ne. Xool ko, seetlu ko. Jabar nga di ko takk, xool ko, seetlu, ndax itam rab day dem ba ci jigéen. Takk jabar, kii takk ko dee.
Allahu akbar.
Nga ñëw takk keneen, ñëw takk ko dee, keneen ñëw takk ñetteel ba du taxawaalu. Dafa loolu.
Dafa am na la fa ne.
Rab la. Bu la rab bi, bu ko rab bi nëbbee dëgg, boo ci teelu te jëg dalay rey.
Day jur sax couple yoo xam ne dañuy xeex rek, foo leen fekk ñoom ñaar ku ci gis sa morom ñu naan dañ leen dële la.
Sax jàmm ji, xeex bee jàmm ji, xeex bi ñuy xeex ak xuloo, du ñu am jàmm, du seen wërsëg du déggoo. Loolooy jàmm ji, moo gën dee, waaw, moo gën dee.
Alors rab daal am na. Donc loolu daal li ñu mën a garantie doomu aadama yi moo leen wan ni rab am na. Léegi nag dañuy ñëw ci biir rek, avant ñëw ci yenn feebar yi, faj bi daal di ñaanalante ci wàllu sarax. Donc li ñuy ñëw moom mooy coow li passé fan yi ci diggante sa doom, sa sët, sa ñaari sët sax laay wax, ndax ñoom ñaar ñëpp say sët lañu, mooy Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Li fi passé woon, gis nga li mu fi juróon, mais wax nañ ne fan yi am na sax plainte bu ci jóg te dañu war a wax ni doomi jàmbur Dëgg la, naam, fitna am na, waaye ku nekk na nga soor ëllëg parce que tooñ baaxul.
Te bàmmeel day am de. Tooñ baaxul. Diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, sama sët la ak sama doom. La passé passé na ba noppi. Dégg naa nag defaat nañu pelant, waaye cey, tooñ baaxul de.
Ndax ku ci nekk ëllëg say doom day màgg.
Day doom yi day màgg, te la ngay fekk ci bàmmeel a tax. Loo mu manti doon rek di nga ko fekk ci biir bàmmeel. Nañu rafetal tey wax lu baax, di ci jubale ci lu baax, ndax lu baax rek moo am solo. Ndax loo mënti def rek, ëllëg ak ci biir di nga ko fekk ci bàmmeel. Ñetti fan bàmmeel dina ñëw de, te genn guddig bàmmeel benn rek la.
Dëgg la. Donc loolu daal mooy li nga xam ni mooy nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ci coow yooyu, parce que te xam ni ñoom ñaar ñëpp, kii tamit dëgg la, naam, lii am am na, waaye doomu aadama la rek, te it nag ëllëg day jur ay doom. Keneen kii it nañ sóor ni ëllëg Yàlla mun na def ëllëg, kenn rek a xam, Yàlla mun na def mu doon njiiti réew mi wala mu ñàkk ko doon, Yàlla doo nga xam lay xew suba.
Xam kenn xamut luy xew, Yàllaa ko xam. Yàlla moo xam. Am na nag lu mu def loo xam ne ci nit, ah, dangay tëdd mu di la woon, Yàlla dalay woon ak sa bàkke mbokki maam. Ñu ne ah, nangam de dina xew. Kon nag boo yeewoo, yow diwkat, na nga def nangam ak nangam, génne say sarax. Danga wax góor gi mu génne sarax. Man saa yi ma génne vidéo rek, wax naa ne Macky Sall na génne sarax. Parce que nag jàmbaar la lool, waaye daa war a génne sarax.
Na génne parce que yu bëri day bëgg di xew, dëgg la. Leneen balaa nawet bee ñëw, d'accord. Léegi dañuy ñëw ci yenn feebar yi. Bi njëkk moom mooy problème mu feebar bi ñuy bañ a tudd, parce que li ñu jaaxal mooy saltige bi, feebar yi gën a garaaw Yàlla defal na ko ci ndimbalu Yàlla ka da koy faj, rawatina mooy bu bon bu ñuy bañ a tudd.
Bu bon bi ñuy bañ a tudd, man am naa ci firnde ba tey. Te it ku mu dal booy boo ñëw ma faj la.
Da koy dindi ba mu set.
Maa koy dindi, nga saw ko ba mu set wicc. Jabeet soo ñëwee, ku mu dal na ñëw ma faj ba nga set wicc. Kurabët, ndoxum siti, hémorroïde, lépp ku fi ñëw fii ci kattanu Yàlla ak yonent bi, mënuñu dara, waaye nu ñaan ci Yàlla ak yonent bi, Sëriñ Babacar Sy, ba mu génn ba Yàlla.
D'accord, ok. Wax nañu ne feebar bu bon bi nga xam ni moom mooy kenn du ko tudd nag parce que amul droit tudd ko, maara day taali la, waaye nee na képp ku mu dal, yaa xam nga nekk fii wala nga nekk bitim réew, Yàlla dimbali na ko, da koy saafara. Beneen bi ci topp, nee na asthme da koy faj. Pour gagner temps bi, mooy image yooyu ngeen di seen, da koy faj. Ulcère nee na da koy faj. Beneen bi ci gën a garaaw mooy wàllu kàttan, parce que kàttan gi moom dafa lëmbe réew mi, te nee nga am nga ci lu doy waar.
Kàttan gi dafa lëmb réew mi, te ci xale yi sax la gën a bareeti. Xale yu góor yi ndaw yi ñoom la gën a bareeti, est-ce que mag ñi.
Mag ñi léegi.
Wallaahi.
Bu njëkk dañ doon wax mag ñi, léegi ci xale yi.
Léegi ci xale yi ak mag ñi yëpp la ñu fal maasale, waaye képp ku mu dal, boo ñëwee nu ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Babacar Sy, dinañu ci am saafara bu soobee Yàlla, da nga wér.
Ci wàllu kàttan gi, traitement bi nu muy demee boobu, parce que yaa ngi ko def ci pot, am loo ci def, nga ni yaa ngi koy liggéey ci wàllu kenkeliba ci sa.
Waaw, bi nga xam ne mooy sa kii jabet, mooy niw kàttan bi, da ngay wut sa xew, togg ko ba mu ñor, nga xelli sa kaas, jël kuddu tubaab bu ndaw def ci, yëngal ba mu yëngal ba di nga teg ba mu dal, nga sa naan. Doo ko defee, incha Allah, bu soobee Yàlla ak yonent bi ne yëkkati neer. Ñu jox la cuuraay nga di ko suuroo, loolu mooy yëkkati neer yi. Parce que léeg-léeg mu dal nit ba kii bi day ba sëgg banko mbaa mu delloo. Waaye boo ñëwee ci kàttanu Yàlla nga def ko ni ma la wax, day tàlliwaat mel na mu melaatoon. Ci kàttanu Yàlla.
Ok, beneen bi ci topp, wax na ne pour gagner temps bi dafay faj cancer boo xamante ne si soriwul pour mu dal doomu aadama bi, Yàlla may na ko, da koy faj. Beneen bi ci topp mooy wàllu hémorroïde, parce que hémorroïde nee nga ñaari façon la, bi nekk ci biir ak bi nekk.
Bi ne ci bitti, bi génn, bi ne ci biir ne ci sa biir di metti, boobu dañ lay jox garab nga naan ko, day deñ. Bi nga xam ne moo génn, dañ lay jox garab nga di ko ci diw, boo ko ci diwee bu duggaatee dootul génn mukk.
D'accord, ok. Léegi beneen bi ñu topp pour ñu gagner temps bi mooy wàllu xëccoo suuf. Àdduna yëpp seede nañ ni sa fort la. Avant ñu ñëw ci wàllu njurum doom, tëj émission bi ci wàllu sarax.
Li gën a yées mooy nit yow yëf yor yëfam, nga jaar ca suuf jaay ko lekk, wala nga jaar ci bëgg koo ëpp doole jël ko. Loolu ku ci ñëw fii ci man, bu ci Yàlla àndee ak yonenteem bu tedd bi, mënuñu dara, waaye wàllu xëccoo suuf boobu, boo ñëwee di nga jëlaat sa yëf bu ci Yàlla àndee ci barke yonente bi.
Parce que di nga gis ku yor jël alalam def ci ay milliards, amuñu ci sëgg taxaw ni doo ci, wala famille boo xam ne alalu ndono la, nee nga surtout alalu ndono.
Surtout alalu ndono, nit ñaa ngi ciy def musiba, ndax yow sa yaay dafa dee, sa baay dee, bàyyi nañu alal. Ñi nga xam ne ñoo ko war a lijjanti, lijjanti nit jaar ca suuf di ko yàq mbaa ñu jël ko di ko xëccoo ci yëfi jàmbur. Man gis naa benn nit boo xam ne yaayam dafa dee ak papaam bàyyi alal. Benn waay ñu toog Gisuñu kenn lu doom ja mu fa bàyyi ab sët doomam ak i sëtam. Léegi yaay ja tukki bàyyi fa doom ja, ay xel ay góor jóge ci àll ba dikk ne ko génnal kër gi, dañ koo jaay. Mu ne ko kër gi bala ngeen koo jaay da ngeen may laaj, ndax kër gi sama maama ko mooman te kayit yu leer la. Waaye xaaral ma woo sama yaay, mu wooyam yaayam dikk ne ko kër gi ku ko jaay, sama kër baay la ak sama kër ndey, sama doom laa fi ba ñu di ko xëccoo moom. Waaye baal ba xam fu wañ netti mu jékki bëtam.
Yu mel noonu daal moo waral nga ni képp ku mu daal bu soobee Yàlla boo ñëwee fii ma dimbali la nga jot sa alal.
Ba nga jot sa alal bu ci Yàlla àndee ak yonent bi, ndax kenn mënul nag Yàllaa man. Kenn mënul Yàllaa man. Nu ñaan Yàlla rek ci barke Serigne Babacar Sy. Lu nu ci wax ak nit ba def ko ci rek Yàlla mottal nu ba lépp mat.
D'accord, ci tënk léegi beneen bi ñuy ñëw mooy wàllu prostate. Am na benn bant boo xam ne yaa ngi ko liggéey ci ay reen, nga ni am na la muy àndal, képp ko am problème mu prostate dama koy faj. Feebar yooyu noonu mère, fan nga jëlee xam-xam boobu?
Donoo la.
Parce que feebar yooyu ñu bëri ba ci corona bi moom mu njëkk a déclaré ci benn télévision bi mag ñu yëg ko.
Ma faj.
Neen ñeen la jox 10 personnes nga faj leen.
Garanti, fayu ma dara.
Xanaa garab yooyu dañ koy romb fii di ko fi jéggaane feneen.
Ak garab yi fii da garab yi yëpp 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 nekk bitim réew, docteur yi di ko filtré ak di ko togg ak a defar, fii la ne. Sénégal gii la ne. Garab yaa ngi fii, fii la ñu koy jële di ko yóbbu bitim réew di ko defar. Waaw. Corona fii laa ko doon wa kañ nga fi gëj a gis.
Loolu duñ ci sori, d'accord. Beneen bi ñëw day ñëw ci wàllu seytaan. Léegi ñaari mbir rek ñu tëj émission bi avant ñëw ci sarax bi, ñëw ci combat bi, mooy wàllu jaaro. Nee nga am na ñoo xam ni mënuñoo am dara, dañuy nekk bitim réew, lu ñu am mu dem, daal di ñëw ci secret wu sarax wàllu kayit jaaro.
Waaw, jaaro bi boo xamante ne jël nga ko ba takk ko sa loxo nii, te nga yow da ngay def loo am mu dem, loo yaakaar doo ci jot, ñu yëkkati jaaro bi jox la ko nga takk ko sa loxo, loo amati dina toog, te loo amati dina ko téye te doo ñàkk.
Te doo ñàkk mukk.
Waaw.
Moom jaaro bi.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam ne mënuñoo am dara.
Am na ñu mënta am dara, lu ñu liggéey ba bëgg a dee duñ ci am dara, seen dara du dajante, seen soxla sax du faju.
D'accord.
Waaw.
Ñu ñëw ci wàllu tullu fetal bi, mooy ndomb googu nga xam ne yaa ngi koy liggéey.
Ndomba gi nga xam ne maa ngi koy liggéey, nga xam ne leen doo nga koy toj, dugg ci bàmmeel nangu néew. Boo ko defee de te dina toj, soo ko dugalee tëj ko caabi dina toj, waaye tànk mu ngi ci sa ndigg lii doo dugg kaso, paaka du la dugg, bal fetal du la dugg.
Te kenn du la téye kaso.
Kenn déggoo ma ne doo dem kaso.
D'accord. Am na benn socc boo xam ne nee nga yaa ngi koy liggéey, ku am coowal tribunal, wax nga ñu ko ci suuf que ci liste bi, nee nga ku am coowal tribunal boo demee kaso bëri na lu muy faj, ah xajul ci émission bi, que ni nee nga bu demee kaso ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mu am coowal tribunal bu doon ay milliards la, sama socc bi boo ko téewee bu soobee Yàlla ak yonent bi kenn du la fa téye, ndam nga fay am.
Du la fa téye, ndam rek nga fay jële. Ku jël sama socc bés jël ko mu ngi nii, ndam dong nga fay jële, mu ngi nii. Nga socc ko ñu wala tribunal nga dem fa, seex ko sa gémmiñ, socc ko roof roof fii roof fii roof fii, jàkkaarloo couleur ba, ndam nga fay jële, ndam nga fay jële. Loo wax dinañu ne waaw la.
D'accord. Aywa, dañuy ñëw ci secret wu sarax, mooy jur tey wàllu kayit. Bëri na sa doom yu bari ñoo xam ne ñi ngi fii di topp wàllum papier wala bitim réew am problème mu kayit wala ñu nekk fa tëju, Yàlla dimbali la nga ni ma sarax dafa baax ci doomu aadama. Bëri na ñu bëri ñoo xam ne yaa ngi leen koy génnaloo, Yàlla faj seen aajo.
Kër yi diine yi rek ak sëriñ su mag si, kër góor dugg dañuy saraxe. Sarax dafa war bépp jullit, bépp doomu aadama, sarax daf ko war. Bari na loo xam ne yaa ngi koy def, soo génnee sarax bala ngaa def sax sa ñaan mu am li ngay soxla am. Sarax lu ne lay fanq.
Buntu la.
Buntu la boo xam ne boo ko fëggee lépp lay ubbi. Sarax dafa baax.
D'accord.
Bu ma la digalee sarax, seetal la ba gis la ne la defal sarax sàngam, gëmal Yàlla rek, xam ne mënuma dara, doomu aadama rek laa. Tey jigéen teg ci, xamuñu dara, mënuñu dara, waaye wéeru naa ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Babacar Sy, mais nga xam ne lu ma ko wax mbaa ma ñaan ko ci am ko ci.
D'accord. Mais lu ci bëri nag nee nga ma dañuy dem bitim réew sàggane seeni waajur, wala ngay seetaan ba sa waajur génn àdduna, moo waral lépp looy yóotu day dëgër te doo si jot.
Ñaari waajur bañ nag ñu ko sax sëriñ su baax si dëgg, sëriñ su mag si ngay dem di ñëm ci ñoom di leen jox seen bopp. Dañ la naa demal ci am nga ñaanu waajur, bu sàkkul sa ñaanu waajur, ndax Yàlla sunu borom daf ne ginnaaw ñaari waajur, ginnaaw man sa ñaari waajur ak sa sëriñ ak sa juróomi waxtu julli juróom.
D'accord.
Waaw.
Ok, bëri na ci loo xamante ne si tey danañ doon waroon nañ ko waxtaanee ci émission mais xaju ci, moom mooy wàllu njurum doom. Foofu rek dañuy ñëw daal di ñëw ci combat Modou Lo Ama Baldé. Wàllu njurum doom, àdduna ñëpp seede nañ ni ne Am na lu la ci Yàlla may, am nga 20 turandoo ak juróom benn.
Waaw, ba ci ay tubaab kay. Waaye nag fii nga koy gis ni njurum doom moom, Yàlla may na ma ci. Mënuma dara, xaw ma dara ba tey. Sama waxu dem mooy sama waxu tey.
Ni ñàkk am doom.
Ñàkk am doom.
Jigéen bu taxaw lu yàgg.
Rab da koy def di.
Parce que wax na ko sànq ni sëy yu bari tas nañu.
Waaw, rab da koy def. Day tas sëy. Rab day téye sa njur. Ñaar ñi sëy nag te kenn ki du yëg ku morom ma, dina tax doom du taxaw foofu.
Waaw, di nga gis jigéen buy sëy ak borom këram mënta fexe ba am bànneex.
Waaw, du yëg bànneex. Loolu day am. Waaye nag loolu it am na saafara. Li ma la jox, ma la ko joxee nga def ko ni ma la ko waxee. Soobee Yàlla ngeen te bànneex bi day dellusiwaat ci yow.
Wàllu njurum doom daal, Yàlla dénk na la ci loo xam ne képp ku mu dal, bu dee rab la wala muy seytaane wala leneen, su ko téewee ci kàttanu Yàlla, traitement lay jël, Yàlla may ko.
Fay dangaa jëf sa doom teg sa lal kay bi sa bésub tudd ci nga may fay. Bis bi ñu lay tuddal sa doom ci nga may fay.
Ah, loolu sa waay nag, loolu moom yéeme na moom. Sa bésu tudd nga may fay, loolu de nee nga lëf daal boo ko mënul doo ko lebele.
Doo ko lebele. Man su ma la digalee sarax ne la sarax bii kat moo war a génne sa sarax, nga génne ko, dama la naa téyel sa xaalis. Boo indee sa xaalis sax dama la na téye ko ba gis li nga bëgg, ndax wax mu yegg sax Yàlla la neex. Boo nooyee xamal ndax di nga del seem déet. Kon booy wax na nga def lu jub, wax lu wóor, wax loo xam ne doo ci am ay duma ëllëg. Te nag njurum doom moom, Yàlla mën na la ma ci mënul dara, waaye Yàlla mën na ci de.
D'accord, bëri na sax ay problème mu sëy yu bëri yoo xam ne da koy saafara. Am na problème yu bëri yoo xam ni Yàlla may na ko, waaye xajul ci émission bi. Sëy yi nga xam ne dañuy tas, jëkkër ak jabar yu mënta juboo, am na secret yu ko ci Yàlla dénk yoo xam ni ku ko fi seet si mu fase aajo. Emploi du temps bi nag mi ngi fii Lac Rose lay nekk, benn bi Parcelles Assainies, beneen bi ci topp mooy Grand Médine. Numéro yi mooy affiché noonu ci bas d'écran bi. Daniel Max la ñuy ñëw muy combat Modou Lo Ama Baldé. Yenn actualité yi suy faral di am, da ngeen di gis ñenn ñi di génne di wax, ŋàññiwuñ kenn, parce que wax naa ni Yàlla rek mooy jubale. Ñu fi ñaan it say doom lañ, say sët lañu, Yàlla ngi leen di jàppale, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Ñi ñu am ci ñoom yaakaar it, ñuy jël seen alal di leen ko joxit, Yàlla na Yàlla jubale ñëpp rek. Parce que impro li ma la waxoon, képp kuñ fi wane dañuy seede Yàlla, dañuy gëstu say mbir rek ba jël la. Amuluñu benn intérêt di dugal kenn koo xam ni da ngaa pare pour nax doomu aadama. Dañoo am intérêt pour dugal koo xam ni dafa pare pour dimbali doomu aadama te Yàlla tax. Donc kon tey combat bi Modou Lo Ama Baldé, lan nga ci gis dëgg? Tey it jël sa alal dugal ko ba pare na da ngay tëgg nit xëy rek tey na diw la, est-ce que loolu du jur fitna?
Moo na loolu de mën nga ko def te Yàlla na dajeeg amini Yàlla ja. Diwéy daan Yàlla na dajeeg amini Yàlla, waaye bu fekkente ne du Yàlla ne amin, amaana loolu du am. Waaye yow boo génnee bu ëllëgee dañu naa diw yaa fi waxal nangam, ndax loolu am na du kersa.
Bëri te bëri na ñu mu dal ñu bari.
Mu nga ñu bari, ñu bari ñu ngi koy xas. Laa ilaha illallah, billaahi diwéy daan maa ko mën a waat ci téere. Déedéet, ba na dajeeg amin Yàlla ja de. Yàlla rek moo man, kenn mënul ko dul Yàlla. Bàyyi leen loolu, man de duma ko wax.
Parce que yéen ay saltige ngeen, des fois da ngeen daan gis fitna wala dara sax ngeen génn ay sarax rek noppi, wala ngeen ne suñ ko amul na ko njiiti réew mi génne, réew mi am jàmm.
Waaw, loolu it day am ci sarax yi. Ma yeggale ci njurum doom mi ba pare.
Non, ci combat bi.
Ci combat bi ba pare. Combat bi ñuy wax Ama Baldé ak Modou Lo. Bëre ba dina neex, dina yàgg. Bëre dina fa feeñit. Kay jël kay daan nag Yàlla wax na ko ba noppi. Yàlla kay daan moo ko xam.
Mais am na loo ci gis loo xam ni nee nga doo ci wax, doo ko wax moment bi.
Am 3 fan ci kanam ñu seet ma wax.
Bis bu ñu amee date ba combat bi am 3 fan.
3 fan bu ñu ñëwee maax leen kii daan.
Te moment bi ñu toll nii soo ko waxee pression mun naa jur ci combat boo xam ne amagul daal.
Xalaatuma ko sax, gis naa ko, xam naa ko, waaye bala ma ko wax dañ ne combat gi des na 3 fan.
Ok, mais yu mel noonu tey, comme ni ñu ko waxee daal di tëj émission bi, da ngeen daan faral di gis ngeen di ay saltige dégg saa yi gis safaan wala dara ngeen wax ko, wala ngeen dégg sax ne kilifa gu mag dana génn at waaye du ngeen ko fësal, ngeen wax ko ne nañ def sarax sàngam. Mais léegi ñu bu ñiy jël affaire bi, combat xew, nit dugal àllam, nga xëy rek ne diwee daan xëy diwee ne lii bëgg ko def yoonu tool, est-ce que tamit loolu, est-ce que loolu c'est normal?
Kersa la de, ndax bu daanu di nga am gàcce góoru se génne xanaa.
Te na tombé ak aminu Yàlla ja.
Waaw, te na toon nag amini Yàlla, ndax lu Yàlla nangu rek du am. Kenn mënul, Yàlla man. Nañ leen wéer yépp ci loxo Yàlla ak yonent bi, sëñ Babacar mi nu yaakaar.
Mais nee nga ñu tamit combat bi bëri gàllaaj la.
Bari na gàllaaj, mystique yi bari na, coow dina bari, coow sax commencé na, coow dina ci bari lool. Waaye ñun ànd ak dal rek te xam ne lépp doomi réew mi la, te réew mi rek la ñuy defal. Bu ngeen bëree ba ngeen fa jógee, bu bër bi jeexee, yéen a àndaat di doon, yéen a mën a may leen te xaalis, yéen ay àndaat doon doomi ndey ah.
Jigéen for nañ ci woowu bay avant ñuy enregistrer émission bi, nga ne ñu bépp jigéen boo xamante ci combat ba.
Waaw.
Ndax am na looy gis fa ngay doxee ñàkk mën a am doom.
Dootoo am doom, waaw. Loolu dafay am. Su la Yàlla dimbalee ngay jigéen, amaguloo doom mbaa amaguloo jëkkër, ngay dem mystique ya dafa bari. Te am nay gàllaaj yoo xam ne jigéen ju ndaw waru koo gis. Am na it gàllaaj yoo xam ne bët waru cee tege. Xanaa xamoo am na bët yoo xam ne borom du xam dara, waaye warta tege ci gàllaaj, gàllaaj bu mu tege mu toj.
Te it boo musul am doom, boo ci tegee sa bëri doo gaaw a jël am.
Dootoo gaaw a am doom.
Lan ngay ñaanal waa réew mi?
Gudd fan ak wér ak yokko. Yàlla defal nu barke. Yàlla sàmm nu, sàmm bépp jullit. Macky Sall ak njabootam ak nun ñi mu jaboote nun ñëpp, yal na nu Yàlla defal jàmm. May nu gudd fan, may nu wér, yokkal nu wërsëg. Déwén bu nare, bu ren naree ñaaw, yal na mel, bu déwén naree ñaaw, yal na mel ni ren. Yal na nu Yàlla may gudd fan te may nu wér. Waaw, di ñaan nag rek njiitu réew mi, di ñaanal sunu sëriñ su baax si nga xam ne ñoo fi nekk, di waa Touba, waa Tiwaawan, waa Laayeen, di waa kër nag sama wasila ji ma yaakaar àddina ak àllaaxira. Yàlla defal leen jàmm, defal ko mboolem jullit, ndax nag ñu baax lañu, bu ñu fi nekkuloon musiba am.
Yaa ngi ci weeru koor bi, lan ngay baalu ak sa taalibe yi nekk bitim réew?
Di leen ñaanal jàmm, yokkuteeku wér, di leen ñaanal gudd fan. Yal na Yàlla ubbi leen wërsëg bu ne gàññ, te Yàlla sàmm leen, Yàlla nangul na sunu jaamu Yàlla. Lépp lu nu fi ñaan ci jàmm, yal na ko Yàlla nangu. Lu nu ci ñaan ci jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu, sàmm leen, sàmm bépp jëlit. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, mu nekkoon Saltige Fatou Ngom fii ci Ndakaaru. Moment bi mi ngi Dakar, mais mi ngi waajal pour dem région yi comme ni ñu ko waxee woon, fu mel ni Mauritanie, Gambie, Kaolack, Diourbel, Saint-Louis. Mi ngi waaj ci région yi. Fu waay mën a nekk rek na nga ko xaar incha Allah. Numéro yi nag mooy affiché na ci bas d'écran bi. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.